Jege sil nga jël micro boobu nga nuyoo mbokk yi lay déglu. Kooku nag mooy Mamadou Abdoulaye Seck, mooy turam, waaye Mouhamed Seck la réew mi xam. Moom toj na Sen TV, toj na DTV, toj na TFM. Xaaral ma ñëw, moom de maa ngi koy introduire, waaye moom.
Bismillahi rahmani rahim.
Waaw, jox ko casque bi.
Wasalaamu ala ashrafil mursalin Seydina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, mbokki auditeur u Zik FM 92.3 Sama FM, ñoo ngi leen di nuyu. Képp kuy déglu suñu kaddu rek ci àddina ak fépp fu mu mën a nekk, ñoo ngi lay nuyu. Di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Aya, doomu Cheikh Talib Bouya, doomu Cheikh na Cheikh Saadbou, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di nuyu bu baax Sëriñ Muntaxa Basiru, di nuyu bu baax Sëriñ Babacar Sy Mansour, di nuyu rek képp kuy jullit te naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Di ñaan jataay bi Yàlla na ko Yàlla gërëm ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu bu baax Cheikh Sidaati Guèye, di ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla bu ko lor topp, Yàlla bu ko cat topp ci barke Seydina Muhammad. Ba mission bi nga xam ni wiraasa la ci ay baayam, mu nonoli yor ko, Yàlla na ko yor yor wu rafet, yor ko yor woo xamante ni Cheikh na Cheikh Saadu Bihi da koy gërëm barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Daa mel ni tey ku fees ke la ñuy bëgg a bàkk.
Waaw.
Dégg naa ne sax romb na fees. Xam nga lu fees dina mës a tuuru.
Dëgg la.
Moom nag du mës a tuuru, du mës a gàgg, duñ ko mës a gàgganti moom yonent bi. Moom defe naa Yàllaa ko filtreel boppam ba léppam a jag. Amul lu tilim ci askanu ndeyam, amul lu tilim ci askanu baayam, moom yonent bi. Ndax nag bi Yàlla namee amal ñu, dafa seet jigéen ji gën ci jigéen ñi, mu jaarale fa ki gën ci jaam ñi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Aminatu. Kon Aminata gën ndey yi, moo gën sax ku dul suñu ndey yi. Baayam ba Abdallah gën bàyyi, gën sax ku dul ñun. Kon nag tey moom la ñu war a waxtaane.
Dëgg la Serigne Bassirou, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man li may neex mooy ñu bàyyi Cheikh Sidaati mu doxal. Bu doxalee ba junjung yi nga xamante ni moom lañ teere woon ki gën ci jaam ñi, ki fees ki mooy comme ni nga koy waxee, maamu soxna maama doomu Cheikh Saad Bouh Taqiyullah, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Après nag ñu tàmbali.
Dëgg la, noonu lañ koy defee incha allah. Léegi xam bul sori foofu, même bu la neexee sax nga takk écouteurs yi, ndax yaag sama waa ji tey yéenay borom émission bi. Bu la neexee tamit moom bu dee buy way day bëgg a buy aw day bëgg a déglu boppam, mën nga ko jox écouteurs yi, waaye nga takkoon ko moom laa gën a bëgg a dégg, ndax daa am duo bu war a am sa diggante ak moom. Moom dinañ ko ibbil retour bi, dinañ ko ibbil ba muy neex ci moom, moom mi aw, ndax damay ragal muy aw déglu lu neex ba du tala aw, loolu day dal awkat, ndax son bi daa neex, ki fi nekk tax Ousse Roi. Waaw, moo tax toogal noonu rek. Léegi nag bu ko defee Cheikh noppi nga, Cheikh Sidaati. Sa waaja ca Daara Jolof, Serif Sidaati noppi na. Yow noppi nga. Réew mi noppi nañu. Sa mag jaa ngi lay déglu. Moom du sa mag sax. Moom sa kilifa la. Sa waajur sax laa ko mën a tuddee, mi ngi lay déglu. Léegi nag bu ko defee sa bàkkkat yi, yaag ñoom na mel ni ña nga woon ña doon dar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàkk tabala yi, nga way ku fees ki. Ñu ñëw ci émission bi.
Incha Allah. Qurayshin yaa leen moom, Banu Haasim yaay seen geer. Mudu Abdallah yee ay lislaam me bàkku naa. Ay Banu Haasim yaay seen geer. Mudu Abdallah yee ay lislaam me bàkku naa. Law lam yakun sayyidul kawnayni Mamadu Lamin yaa neexa way. Sayyidul kawnayni ma zaharat la wa fadilatu qabla lawhi wal xalame.
Dul ko nag li mu nekk sangub kawnu bee Mustafa. Ngeneel yaa ngi nii Yàlla fàggul noo, budul ko nag li mu doot ne sangub kawnu bee dara du ci yam. Lawa fadilatu xabla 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 law xiwal xalab mi Mamadou Lamine. Kana nubuwat wa isla nubuwatuhum fu wa xitaafa zayatul hisab mi booba yàgg na. Yàlla def na ko yonnen lu jiitu woon muy bindu sunu maam Adama. Huwa alladi kaana nabiyan wa Adama baynal maa'i wa tiin. Booba Adama ngi ci diggante ban ak ndox. Lu jiitu woon loole Yàlla def na ko yonnen Mustafa sango jaam ñaange. Kana nubuwatu wa isla nubuwatuhum fa huwa xitaafa ya xaadatul xisab mi nuurun. Yàlla moo wattu leeram gaa li ko dale ci Adama ba ci Abdoulaye ak Aminato, amul génn góor mbaa jigéen bu mu mooy borom. Yàlla da daan jël leer ga di ko toxal ci ndigg yu laab mu jëm ci jigéen yu laab. Nuurun tanaqala huwa rahmaanu xaafizu min saalibi taaxirin fi taaxiri ruxmi.
Sama FM.
Abu Adama wooy Adama. Muhammadu Lamin xaritu yaa baax ma way Mustafa ki fi gën gaa yi doo seen morom.
Madu Lamin xaritu Jalil yaa baax ma way.
Waaw.
Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Madu Lamin xaritu Jalil yaa baax ma way Mustafa ki nu gën gaa yi doo seen morom.
Waaw. Madu Lamin xaritu Jalil yaa baax ma way.
Waaw waaw.
Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Mamadu Lamin xaritu Jalil yaa baax ma way Mustafa ki nu gën gaa yi doo seen morom.
Ndeysaan. Madu Lamin xaritu Jalil yaa baax Mustafa ki gaañi doo seen morom.
Man ma way la. Wayal naa la askan wi, wayal naa la jikko yi, wayal naa la xar baaxi, tey ma wayal la jagle yi.
Mamadu Lamin xaritu Jalil yaa baax Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Wayal naa la askan wi, wayal naa la jikko yi, wayal naa la xar baaxi, tey ma wayal la jagle yi.
Mamadu Lamin xaritu Jalil yaa baax Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Ma way la. Ba Yàllay xool ku mu yabal ci mboolem lu mu bind, Mustafa rek la wax yónni naa la ci lu ma bind.
Mamadu Lamin xaritu Jalil yaa baax Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Man ma way la. Ba Yàllay xool ku mu yabal ci mboolem lu mu bind, Mustafa rek la wax yónni naa la ci lu ma bind.
Mamadu Lamin xaritu Jalil yaa baax Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
La ilaha illallah. Beneen yonent bu mu yabal ci saw xeet rek nga yam, Mustafa rek la wax yónni naa la ci lu ma bind.
Mamadu Lamin xaritu Jalil yaa baax Mustafa ki fi
La ilaha illallah.
Ci sa xeet rek nga yam. Mustafa rek la wax, yónni naa la ci lu ma bind.
Mamadou Lamine xaritu Jalil yaa baax.
La
Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
waaw. Moo tax ñëwam ci jaam ñi le defar na xol yi ak Yonent ñëwam ci jaam ñi le defar na xol yi ak jikko yi, indil ñu yërmande gaa yi doo seen morom.
Jikkoy. Mamadou Lamine xaritu Jalil yaa baax.
Man ma way la.
Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Waaw. Beneen yeneen bu mu yabal ci saw xeet rek nga yam. Mustafa rek la wax, yónni naa la ci lu ma bind.
Mamadou Lamine xaritu Jalil yaa baax.
Laay laay la la waa.
Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Moo tax ñëwam ci jaam ñi le defar na xol yi Yonent ñëwam ci jaam ñi le defar na xol yi ak seen morom.
ak jikkoy. Mamadou Lamine xaritu Jalil yaa baax.
Waaw.
Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Xoolal ma diine jeeg fi mu toll tey lu ko waral. Xoolal ma diine jeeg fi mu toll tey lu ko waral.
Sama FM.
Jikko bu rafet jagle la ci yoon nen Muhammadu. Njàmbaar itam jagle la ci yoon nen Yërmande tam jagle la ci yoon nen Xam-xam itam jagle la ci yoon nen Jagle yi la ci defe ba diine toll fii ci ndam.
Muhammadu. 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 Mamadou Lamine xaritu Jalil yaa baax.
Lay lay la la.
Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Xoolal ma diine jeeg fi mu toll tey lu ko waral. Jikko bu rafet jagle la ci yoon nen Muhammadu. Njàmbaar itam jagle la ci yoon nen Xam-xam itam jagle la ci yoon nen Yërmande tam jagle la ci yoon nen Jagle yi la ci defe ba diine tollu fii ci ndam.
Muhammadu. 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 Mamadou Lamine xaritu Jalil yaa baax.
Lay lay la la.
Mustafa ki fi gën gaañi doo seen morom.
Waaw. May gi la Yàlla may dootu ko may. May gi la Yàlla may dootu ko may. Bu dee baax na bee ko def, bu dee tabe Bu dee baax na bee ko def, bu dee tabe Bu dee doole na bee ko am lewet lool.
Na bee ko def. Na bee ko def. Na bee ko def.
Bu dee doole na bee ko am lewet lool. Giseeg Yàlla na bee ko am yëg moom.
Na bee ko am.
Giseeg Yàlla na bee ko am yëg moom.
Na bee
Giseeg Yàlla na bee ko am nu yëg moom.
Na bee ko am.
Lay lay la la woo. Mamadou Abdalaay kenn dabul yónneen.
Jërëjëf, jërëjëf Serif Sidaati Gueye, colonel Samb bu ma fontoo, colonel Samb yow laay waxal bu ma fontoo. Léegi Sidaati, Léegi Sidaati, Xam naa ni bu dee bu doon sax match dama naan duggaguñ ci match bi, Yekkaguñ ci terrain bi.
Léegi bàyyi ah. Aha. Déedéet. Waaw.
Xalaan sax échauffement.
Échauffement la ñu Waaw.
Fa lañ toll, waaw. Léegi Léegi moo tax damaa bëgg rek nga ñëwal ñu ci asadal ilaay bi nga way.
Aha.
Nga xam ni defe naa ñi dem Nimzaat xam nañ boobu ne xam nga ñun màggal gi bu xasee ba ñëw.
Aha.
Soo Moustapha Seck bi moo rëmbe dëkk bi.
Waaw.
Waaw, soo bi moo rëmbe dëkk bi, ku ne xam na loolu.
Aha.
Waaye yow bu Nimzaat jotee, ndeysaan télé boo jàpp baa rajo yi, ñëpp dañuy yëg ni bis ba ñëw na.
Aha. Aha. Ndeysaan.
Ndax son bu rëy boobu nga way, ki gën a fees ñëpp.
Aha.
Borom Nimzaat ak Saalixiina mi nga xam ni Sidi xam na ko.
Aha.
Moom moo gàggante waa gànnaar daa am doomi soxna yi. Xam naa ni sax Sidi boo ko yeewoon ni ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh daan la jarto laal. Kooku daa jaxasoog maanaam Rasulullaay, jaxasoog ki tax ki waral jaam ñi.
Waaw.
Moom Yàlla bu ko defee bàkkal ñu ko.
Aha. Waaw.
Bu ko defee nag saa waa ji doog a ñëw mooy sa xer mi ci njob.
Ndeysaan, waaw, incha allah kooku dama koy bàkk di jaale ki nga xam ne nag Bas ci suma mouvement bi ñu yor ci la bokk, muy soxna Aïda Touré, di taalibe bu mag, wax dëgg Yàlla, nekkoon ci suñu mouvement Asadalilahi yi, nekkoon ci jàmbaar. Way wi nekk lu ko daan daaneel, mu wuy ji sunu borom bërki demb rek, ñu di ko ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla sunu borom yeesal yërmande ci moom ci barke Seydina Muhammad. Sunu mag la woon, sunu soppe la woon, sunu xarit la woon, sunu mbokkum soldaar la woon ci yoon wi, bëggoon lool nag way wi.
Ak di ziar tamit suma xarit Alxaaji Salif Ndiaye dëkk fii ci Bayal, moom it mu ngi teewlu jotaay bi ak soppe yëpp. Kon loolu dama ci ñëw incha allah way Cheikh na Cheikh Saad Bouh jaamu Yàlla, ndax way woowu maqaama la ci man.
Wax nga dëgg.
Dama ko way mu neex lool, xaadir yëpp, waaw, ñëpp bëgg ko. Saad ilaahi acapella ci loolu bu soobee Yàlla.
Bismillah.
Asaada lillahi wa saadal wara man sama waajanga saalixin na aate di nelaw ku ñëw mu faj sa aajo. Cheikh Saad Bouh lañu Yàlla booleel muy faj sunu aajo. Waaw, ku weddi li demal ba ni musaat Cheikh Saad Bouh nga fa, ku dem mu faj sa aajo. Bas Cuun ku weddi na ma laaj, bokk naa ci werakaanam, dem naa ba ñëw tere jiw ma ko ay dara, ku dem mu faj sa aajo.
Sama FM. Zik FM.
Mooy fekk ku doonul dara, Cheikh Saad Bouh dara ngay def di dindi lu kenn mënul dara, ay dara, ku ñëw mu faj sa aajo. Boy dénkaane ki la doy, boy maye ki la neex, boy jaay ki am njëg, sëriñ daara ki la doy. Waaw, aslamtu nafseek ni mu doy Cheikh Saad Bouh ma ci doy, ku ñëw mu faj sa aajo. Jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la, Cheikh na wuldu Mariama, jaamu Yàlla la. Cheikh na Cheikh Saad Bouh wuldu Cheikh Mohamed Fadel, ku la am jëlee, ku la ñàkk wuti la. Waaw, Yàlla nangul na laay. Cheikh na jaamam nga, jaamu Yàlla
Jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la, Cheikh na wuldu Mariama,
du Mariama, jaamu
jaamu Yàlla la.
Jalla jalaalu wala liya faxran xayra anni wa bayda. Cheikh Saad Bouh neena
Sama FM.
Bind gi ma Yàlla bind man Cheikh na Cheikh Saad Bouh, li ma ci gën a neex mooy nangu gi ma nangul ni man mi jaamam laa. Mu dellu waxaat man Cheikh na Cheikh Saad Bouh, fu ma toog ci sama keppaar, fu ma lamb maa ngi daj leeru Yàlla sama borom. Man Cheikh na Cheikh Saad Bouh te mu xamal ma ne ma yow Cheikh na sama jaam nga.
Jaamu Yàlla la,
Yàlla la, Cheikh na wuldu Mariama, jaamu
Cheikh na wuldu Mariama, jaamu Yàlla la.
Bu jaamal woon ne danu lay wëree.
Cheikh Saad Bou
Ana ñu ko bëgg loxo ca kaw Cheikh na dama lay wëree. Waaw, Cheikh Na Cheikh Saad Bouh Aïdara, dama lay wëre.
Cheikh Saad Bou Waaw waaw. Cheikh Saad Bou.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh Aïdara, dama lay wëre.
Waaw waaw. Cheikh Saad Bou.
Góor gi Cheikh al maam Cheikh Yirim Ndumbaan, dama lay wëre.
Sama FM.
Cheikh Saad Bou.
Bala ko Maane mbayo, dama lay wëre.
Sama FM.
Cheikh Saad Bou.
Maami Mohamed laay woyal, dama lay wëre waaw.
Waaw. Cheikh Saad Bou.
Bala ko doo Maane mbaay, dama lay wëre waaw.
Cheikh Saad Bou.
Góor gi defar maam Cheikh Déthié Law, dama lay wëre.
Waaw. Cheikh Saad Bou.
Janjaare bo sa ñaay maam umi ndeene, dama lay wëre. Góor gi defar maami asbiram, dama lay wëre.
Cheikh Saad Bou.
Moo suli woon meew ya Ndar géej, Cheikh Déthié Law. Wax ak Asan Faat dekkal bay la njaay, Cheikh Déthié Law.
Cheikh Saad Bou.
Buñ la amul woone dañu lay wëre, bi ñu la amee nu ñu lay def du ñu la sàggane waaw. La Yàlla def ci yow la ñuy doye wasila.
Jaamu Yàlla la.
Waaw, jaamu Yàlla la Cheikh na.
Sama FM.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Lay lay la la Cheikh Saad Bouh yaay sama wasila.
Saad Bou.
Foo ko waxee sama waay ñu fonk la waaw. Nga jëf ko fa muy sa ndam, boo ca dëkkee mu ram la woo.
Waaw. Jaamu Yàlla la.
Ndeysaan.
Jaamu Yàlla la.
Waaw waaw.
Cheikh na Wuldu Mariama.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Maamo Cheikh Sidaate, Sidaate Aïdara, gaynde daara Jolof sama waaje wóolu naa la.
Waaw. Waaw.
Cheikh daa may sama maame, man de maa la wóolu.
Jaamu Yàlla la.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Ndeysaan.
Cheikh na Wuldu Mariama.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Lay lay la la maamo Cheikh Sidaate, Sidaate Aïdara, gaynde daara Jolof Cheikh Daaji Aïdara muy sama moom yee Aïdara, man de maa la bëggee.
Waaw waaw. Isa. Waaw waaw. Jaamu Yàlla la.
Waaw waaw waaw.
Jaamu Yàlla la. Cheikh na Wuldu Mariama.
Sama FM.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Lay lay la la Cheikh Saad Bouh yaay sama wasila.
Waaw waaw.
Foo ko waxee sama waay ñu fonk la, nga jëf ko fa muy sa ndam, boo ca dëkki mu ram la woo.
Isa. Waaw waaw. Jaamu Yàlla la.
Waaw.
Jaamu Yàlla la.
Ndeysaan.
Cheikh na Wuldu Mariama.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Lay lay la la kennal na Yàlla di doomi yonen ba, kenn lislaam be féete kaw ba ñëpp naw ko moom.
Cheikh Saad Bou. Cheikh Saad Bou. Waaw waaw.
Cheikh Saad Bou Aïdara woo.
Yàlla la.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
So
Cheikh na Wuldu Mariama.
waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Yàlla ko xamal ni ko yow
Sama FM.
Waaw.
Cheikh na sama jaam nga.
Jaamu Yàlla la.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Ndeysaan.
Cheikh na Wuldu
Xamal ni ko yow Cheikh na sama jaam nga.
Yàlla la.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Ndeysaan.
Cheikh na Wuldu Mariama.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Ma Cheikh al Cheikh Ibn Arab, maami soxna Mareeme, wali baa ngi nii jaamu Yàlla la.
Ay dara. La Cheikh na Wuldu Mariama.
Waaw.
Jaamu Yàlla la.
Moo Cheikh al Cheikh Déthié Law, janjaare bor mu ndeena njaay, maami as birama nge.
Waaw waaw.
Waaw
Yàlla la. La Cheikh
waaw.
jaamu Yàlla la.
Cheikh Yirim Ndumbaan, Cheikh Yirim Ndumbaan, bala ko du mane mbaayo, maami Mamadou lay wayale.
Jaamu Yàlla la.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Ndeysaan.
Cheikh na Wuldu Mariama.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la.
Moo defar Cheikh Ahmadou Ndiaye, Cheikh Aljuma ba Cheikh Fanta Madi, waliyu baa ngi nii.
Waaw waaw. Isa. Jaamu Yàlla la.
Waaw waaw.
Jaamu Yàlla la. Cheikh na Wuldu Mariama.
Sidaati Aydara, Cheikh Sidaati Aydara, yow la nu duppe Cheikh Sidaati Taajul Arufin, xutbu bu ñuul bi xawsu bu ñuul be gaynde daara Jolofe. Waaw waaw. Cheikh Daayi mooy sa maam, Cheikh Alhadrame mooy sa maame, gaynde daara Jolofe. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw. Góor gi Cheikh Almar Ngoone jara ngoone borom xaynoote moo dekkal bay la njaay, wax ak Asan Fall calampul, wax ak naar ya faaso, maam Cheikh de calaw maame as birama nge. Waaw. Ndeysaan.
Sama FM. Sama FM.
Waaw waaw. Moo cheikhal ki cheikh na Cheikh Saad Bouh ni woon say mbir jaaxal na ma, kaw asamaan la tibbee. Ah, may sa xari, may sa xari, ne leen may sa xare, ah may sa xare, may sa xari ma ca njopp, may saak ma daawur ngewel, maami Mohammed Seck, maami Abdoul Aziz Cheikh ri may seen maam Abdoulaye Sey baayam seen maam lan fi suuloone 12 fan ñu sulu ko mu mel ni tey la Allah waaw waaw. Eex na wondo Mariama jaamu Yàlla la. Waaw.
Dëgg wallaay, wax nga dëgg. Bara ngaa mën a jaxase ciment ak suuf, da ngay fexee jaxasoog borom asamaan ak suuf. Te Seex na Seex Saad bu moom rek a jaxasoog borom asamaan ak suuf. Wax nga dëgg, waaja ca Daara Jolof, Sërif Sidaati, sang soxna su kay ay sa Kebe, sama waa ji nga xam ni Kebe ma Laamin Demba gën ci man gaaw ci mam. Ay satu Kebe, yow su ma jaaxlee dama laa gisul, su ma tiitee dama laa jegewul. Ay satu Kebe mu baax mi nga xam ni sërif rek la gëm, moom la bëgg, moom la doyloo, moo boole woon ak moom mu ma ŋaangal ma tifli loo wax mu saf réew mi. Sërif Sidaati ay dara la. Wax nga dëgg, doomi jaan jaan rek lay doon. Waaw, doomi jaan jaan rek lay doon. Gaynde sax lu mu feebar feebar ba sax lu mu tële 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 war naa mën a xonkul bët. Waaye moom nag yonent bi ay maamam Sërif Sidaati ay dara, bala ngaa mën a jaxase ciment ak suuf da ngay fexee jaxasoog borom asamaan ak suuf. Moom nag maamam moom rek a jaxasoog borom asamaan ak suuf. Yaa ñu gën maam, yaa ñu gën a baaxle maam, yaa ñu gën a tedd maam. Sërif maa ngi lay nuyu bu baax. Soxna Aysatu Kebe mu baax mi, Kebe ma Laamin Demba, nee na mi ngi nuyu bu baax Mohamed Seck, may sa xëri mi ci njobb. Waaw, Mohamed Seck may sa xëri mi ci njobb, sa soxna Aysatu Kebe, sa jigéen ju baax ji nga xam ni wax naa ko sànq. Sànq Sërif Sidaati ndeysaan, sànq dama may woo, ma ni ko Sërif sa waay, sa soppe, sa lépp, tey moom laa dalal muy Sërif Sidaati Guèye. Mu ni ma kooku sama waay la. Waaw, ma jox ko téléphone ñu waxtaan lu yàgg ñoom ñaar. Mu ni ma ba ma ne ko Mohamed Seck ngi fi daa tiit, dani ma kon boobu jotaay tey dina neex tey. Moo tax moom mi ngi ñuy wettali ko, waaye taalibeem bu tedd bii nga xam ni moom laa tuddee sama assureur, moom Aysatu Kebe mu baax mi nga xam ni bis bi. Waaw, Ibu Alwali mi ngi déglu. Waaw, soxna Aysatu Kebe mi nga xam ni mooy borom le 19, le 19 am naan nee naa ko bis bi li tax ma ber la daa am lu tax Kebe ma Lamin Demba. Waaw, nee naa ko bu la neexee sax bul teew ci bis bi, bu la neexee bu ci teew, waaye ndax boo ci teewee dina dëggu ni, ndax dina mel ni teew nga fa, ndax dina dëggu ni da ngaa sori ci man, dina dëggu ni ku for nga ci man. Ndax bis ba sama discours ba may bind ci yow fi mu ne nii nef naa ci ñeenti page yoo xam ni matagul. Waaw, Aysatu Kebe mu baax mi ngi teewlu bi lay jotaay. Bu ko defee dama lay bàyyi Mouhamed Seck muy sa xarit mi ci njobb. Dégg naa sax jinne yi daan wax ak sa maam, te yow la ñuy waxal. Waaw, boo ko defee damaa bëgg nga nuyoo, nuyoo nga sax ba noppi, waaye damaa bëgg sànq Sidaati fi nga nekkoon sànq neex na. Sidaati joxal ma Sidaati ndox moomu ci suuf, joxal ma ko mu barkeelu ci. Yii munta ñàkk, cat la, catu émission bi la, ay sëkkat yi yëpp. Man sànq damaa toy ba muy ñëw. Ah Ouz sama xarit bi ne wax na ngay woy. Waaw, yokk ko kii day waxtaan. Waaw, muy sa xarit mi ci ñobb nee ba xam da ngay woy. Waaw Mouhamed, da ngaa nduroog waykat nag, waaye boo doon woy sa baat du neex.
Waaw, sa baat du neex. Léegi Mouhamed, yaag Sidaati noo leen def nga ni suba? Suba àjjuma bi yéen lañuy tegaat lii ngeen def yéen ñaar. Xaw ma dina neex, xaw ma du neex, waaye daal suba xam leen ni dina lëj la ci rajo bi suba incha allah, te dañ koy enregistré fi mu ne nii. Aca Mouhamed, aca Sidaati, damaa bëgg nga wax ko dara mu jox la dara.
Damay gërëm ba pare Basirou.
Doo bàyyi ba ñuy tëj nga gërëm.
Ñuy pello.
Ah.
Comme que moom yow pello rek nga bëgg.
Waaw.
Ndax géwal nga. Di gërëm Cheikh Yérim rek, xalifa Cheikh Yérim Dumbaan. Alxutbu rabbi. Di nuyu nga wax.
Waaw.
Muy ku baax, ku la bëgg. Di koo xam ne kenn la ci yow. Di taalibe Chérif Sidaati borom Daara Jolof. Di nuyu bu baax a baax Sëriñ As Biram Fay.
Gaynde ngi ci nguraan.
Waaw.
Léegi changé naa tur bi, gaynde fépp laa ko tuddee léegi.
Waaw, gaynde fépp.
Xam nga le 19 moom tudde moom boole ma ko ci bis bi moom. Moom As dama ni ko bis bi moom bàyyi noonu daal. Léegi maamam moo laa amal affaire ci bis bi, ndax maamam Cheikh na Cheikh Dethialaw.
Waaw.
Gàmmu dafa jot ma dem ba nguraan.
Waaw.
Ma dugg ci xabroom am lu ma ko wax.
Ndeysaan.
Li ma ko wax ma toog at mu gisuma loolu, ma ne waa man kii li ma ko ñaanoon dañ ne ma loo ko ñaan mu nangu. Ndaxate yàgg yàgg day ñëw. Wallaay lazi laa ilaaha illaa bokk na ci sama soxna si ma takk.
Ndeysaan.
Waaw, dégg nga ma.
Wallaay.
Damaa dem ci xabroom, bokk na ci sama soxna si ma sàcc wax leen. Man ko damaa bëgg soxna su baax, lii ak lii ak lii, bëgg naa taawloo lii ak lii ak lii, am lu ma ko wax ni ko ci anam bii, te defal na ma ko ci noonu.
Dëgg la.
Moom Cheikh Dethialaw lu mu jàpp danaan katt du bàyyi. Xam nga kadd du bàyyi, loo jàpp rek danaan kadd du bàyyi. Cheikh Dethialaw noonu la mel. Moo tax moom bis ba le 19 looloo waral ma ko ci rendre hommage moom Cheikh Mourtada. Aca ñëwal.
Waaw, jërëjëf Basirou, kooku noonu la war a melam, ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh ku mu tegal kaala du ko tegg mukk mukk mukk, te barka ba dafay des. Ndax Cheikh Déthié Law moom kooku beneen affaire la, c'est autre chose wax dëgg yàlla ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh bii. May jaar ci mbaggam rek di nuyu ku baax muy Serigne Babacar Sonko. Di ku ñu bëgg, du ma ni ku ma bëgg sax, ku ñu bëgg, ndax yaa ma xamale ak moom.
Du ma ko tuddee saay bu asraar, saay bu faj soxla laa ko tuddee.
Waaw, saaxibu faj soxla.
Waaw.
Ci zaahir ak baatin nag.
Waaw, wax nga dëgg.
Moom dalay ñaanal ba pare di la jox.
Di la mosal.
Man mosuma gis koo xam ni dalay ñaanal di la jox. Ku lay ñaanal ka yaa ko war a jox, mais moom dalay ñaanal di la jox. Serigne Babacar Sonko. Yàlla jàmm yàgg. Xam naa ni du yàgg insha allahu taala dinaa fa yóbbu sama xarit bi Cheikh Sidaati Gueye. Ndax moom ku baax la daal. Te ku am njariñ ci àddina, jaamu yàlla yi dañ koo war a xam. Te Serigne Babacar Sonko fii rek la nekk Thiès. Am njariñ lool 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 lool. Yàlla na jàmm yàgg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nag ñun moom mooy suñu wax, mooy suñu noppi, mooy suñu lépp. Moom Cheikh na Cheikh Saadu bi doom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Mamin, wayul kenn ku dul yàlla ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh léppam yàlla la. Li nga ne jaamu yàlla la dëgg la, dafa ragal boromam.
Tey dañoo nekk ci buuñaa, xam nga. Ci buuñaa lañ ne, ndax bi la émission at jeudi bee di ñëw waajal bis bi la, te jeudi bee di ñëw wóorul dinaa ñëw, ndax samedi la bis bi, samedi ba la di ñëw le 19 juin, te bi la bis buuñaa la ci bis bi. Ah, buuñaa la ci bis bi.
Dëgg la.
Lu war a xew dinaa ko fi wax tey.
Bas le 19 incha allah Le Le 19 bitu.
Ku war a ñëw dinaa ko fi wax. Léegi sama waaja nag Sayful Xaddim. Sayful Xaddim, Natnul Xaddim, Xaddimul Xaddim, mi ngi teewlu ba sow, nga xam ni moom nag laay delloo njukkal ci bis bi, ndax moo fekkoon ma tilim, mu sang ma ma set, rawale ba ma raw ñëpp. Waaw, moom mi ngi teewlu bi la jotaay sang ba, waaye Mouhamed Diouf sa waa ji mi ngi teewlu bi la jotaay. Bismillah, yeggaleel.
Waa Sayful Xadim, kooku li turandoom wax: lahu kalaami wa sumti wa huwa yulhimuni wa bil bushaaraati duna kaddiyaati nii. Sëriñ Bamba Ahmadul Xadim bàyyi Sëriñ Saaliwu dafa ni yàlla mooy sama wax, mooy sama noppi, moo may ilham. Maanaam bu may wax man Sëriñ Tubaa ci yàlla laay wax, bu ma noppee ne tekk ci yàlla laa noppi. Lahu kalaami wa huwa sumti wa huwa yulhimuni wa bil bushaaraati duna kaddiyaati nii. Tubaab yi ma jàpp sax yaakaar ne ay coono lañ may teg, déedéet, ñu ngi may bégal.
Sama FM.
Man Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul sama lépp mbég la. Wa umri ilal jinaani iidu, sama àddina bii ma nekk di ci dund ba àjjana lépp feet lay doon. Wa umri ilal jinaani iidu, ñu ne ko lu tax? Mu ne axfaani sirral masuun allah. Sëriñ Bamba nee na yàlla ma fegal liy sonal jaam muy seytaane, yàlla daf ma ko fegal. Waaw, moo tax wa kalaami wa sumti wa huwa yulhimuni wa bil busharati duna kaddiyaatini law xitaabi wa anaani wa akramani.
Wa kawnahu lii ansaani basatini. Sëriñ Tuubaa nee na jardin yi ma nekk di ci féey maa ngi ko jëlee ci Yàlla, waaye Yàlla nag moo ma fegal yi tool yi nga xamante ni da ngay jël ay gopp ak ileer di bay bay sonn ngir mën a am loo dundee. Ne Sëriñ Tuubaa nee na du ma fa jaar. Lépp luy jardin daal Yàlla fegal na ma ko, mooy dund ci yeneen jardin muy plaisir. Plaisir boobu nag bëgg Yàlla subhanahu wa taala la ak bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamed Fadel kenn du moom, bëgg Yàlla moo ci suñu ñëpp. Yuxiitu bil ayni wa laysa yudraku bil ayni wa tafsiru anhu asluku.
Ko Cheikh Saad
Da ngay laaj Cheikh Saad Bouh maamu Cheikh wax Yàlla.
Yuxiitu bil ayni wa laysa yudraku.
Ba nga ko laajee kan mooy Yàlla, mu la mooy ki nga xamante ne da nga koy xool ci bët te doo ko gis.
Yuxiitu bil ayni wa laysa yudraku.
Lu am couleur la mën a gis te Yàlla amul couleur, moo tax kenn du ko gis.
Bil ayni wa tafsiru anhu adlaku.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel borom Nimzaat Salihin nee na ki ngay xool te doo ko gis tekkeer loolu bul sonal say bët.
Huwa alkarimu.
Ñu ne ko kan mooy Yàlla, mu ni mooy ki baax.
Warrahimu.
Yàlla moo bëri yërmande subhanahu wa taala.
Walgharib.
Yàlla moo jege. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na.
Walatifu.
Yàlla mooy ki ñeewante.
Wasamad.
Yàlla mooy ki ñàkk couleur.
Asana wa subhana min fadlihi.
Maamu Chérif Yaqub nee na maa ngi koy ñaan, tudd naa sellam ak ngëneelam.
Salaatu ala imami rusli.
Maamu Cheikh nee na Yàlla dot
Fi lmaxshari.
Ko yow Cheikh na Cheikh Saad Bouh kan mooy Seydina Muhammad? Mooy shafiuna fil mahshari.
Wa Ali wa sahbi wal azari.
Parce que xanaa xamoon ne ëllëg yawmal xiyaam bu ñu teewee kenn ramm jaam ñi muy Seydina Muhammad.
Wa baadu inni laaizun billahi.
Baayu Cheikh Talibou ya nee na ginnaaw lii ma dëgmal maa ngi làqu ci ginnaaw Yàlla.
Min sharri ma janaytuhu fil malaay.
Ngir ëllëg yawmal xiyaam lépp lu am musal ma.
Arjo an yarxamani fil axira.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na arjo yaakaar naa la an yarxamani ngir nga yërëm ma fil axira ca mujjantal ga.
Xata akunaha Isa mafaqira.
Maamu Cheikh Abdoul Aziz nee na yow Yàlla ngir ma mën a nekk ci teraanga man ak ku ma yaakaar.
Sabit imaani ya xaribal faraji.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na yow Yàlla, Yàlla nga dëgëral sama ngëm.
Yaa man axaata ilma bi tasraji.
Yow mi nga xam ne sankalañ biy dox guddi yaa xam ni muy doxee ba koy wërsëgal.
Wa bil yaqini sabit imaani.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na yow Yàlla sa jëmm ji ni mu doonee dëgg sama ngëm Yàlla doonee doonu dëgg.
Bi xaqi zaatika wa bil qur'aani.
Alquran dafa doon dëgg, sa jëmm ji doon dëgg, duñu soppeeku duñ fa jógee, sama ngëm ci yow Yàlla doonee noonu dëgg.
Wala tuxayra bana li juusati.
Dégg nga buñ ma suulee man Cheikh na Cheikh Saad Bouh yow Yàlla bul soppi sama yaram.
Il faraxa li ruya wa niqwati.
Sama ruux bu jógee ci sama yaram ba ñu denc ma ci biir bàmmeel bul soppi sama yaram, na rafet rek.
Isal xabibu ya latif qad dufin.
Yow sama soppe, yow sama xarit, yow Yàlla buñ ma suulee man Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Faafini ya rabbana min alfitan.
Lépp luy fitna Yàlla nga ma ci musal bu ma ko gis.
Wal xabru laa yadumuni ya naafiu.
Parce que xanaa xamoon ne ku ñu suul bàmmeel dina la naj ba say faar yi duggante.
Ilaa bi wutin ma yara wa raadiu.
Waaye Cheikh na Cheikh Saad Bouh bàyyi Cheikh Talib bu yéenee ne bu ma bàmmeel di naj na doon ku wasin léegi di nampal doomam naj googu naju yërmande la, noonu laa bëgg bàmmeel najee ma ko.
Aw si jawaaban li sururi rabbana.
Dëggal Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na ku ñu suul ba dem ñaari malaayika dinañ ñëw sa bàmmeel.
Lada suwaali malakayni wax minna.
Waaye man buñ may audité di ma laaj man rabbuka man nabiyuka man daliluka man qiblatuka naa leen tontu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ñu daw bàyyi ma nekk ci teraanga.
Wa wasiya alxabra wa farij alkurub.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na yow Yàlla buñ ma suulee yattalal sama bàmmeel dàkkal samay njàkkare.
Ya farij alxami wa xaafir azunub.
Yow mi nga xam ne yaa mën a baal bàkkaar, yaa mën a dàq njàkkare, buñ ma suulee jéggal ma samay bàkkaar dàqal samay njàkkare.
Ya nur ya munawwir salami.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na yow Yàlla yaay aji kileer, yaa mën a leeral lëndëm.
Nawir tariqi ya bi nuuri saami.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na sa leer gi yow Yàlla nëkk ko ci sama biir bàmmeel ba ñu xam ne borom leer la.
Afid ala xabri bi nuuri rahmati.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na yow Yàlla sa leeru yërmande gi laa bëgg nga feesal ko sama biir bàmmeel.
Bi fadlika alxarib ya za ni'mati.
Sa ngëneel ak Say teraanga laa bëgg ñu suulaal ma ko man Cheikh na Cheikh Saad Bouh doomu Cheikh na Mouhamed Fadil.
Xataa akuna fil jinaani raata.
Ba ma mën a nekk ci teraanga, nekk ci àjjana yee gën a kawe.
Fi muddati xabri wa kulli raafiya.
Kon ci àddina jàmmal ma, ci biir bàmmeel jàmmal ma, bu ma dekkee di dem yomal xiyam jàmmal ma man Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Wa duud wa
Bu ko suul sax dina la sonal, li suul dina la sonal, mbugalug suuf dina la sonal, bu ma ko gis man Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Sama FM.
Min raaxini fa kullaha azab.
Yooyu yëpp ci mbugal yërëm ma ci, musal ma ci man Cheikh na Cheikh Saad Bouh doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil.
Bi zaati man lahu lbaqa wal xidam.
Ci barke sa ñaari tur yi mooy albaqaa aji ki fi des wal xidam jiitu. Yow mi nga xamante ni fu na yaa ko mën a dekkal ba mu rafet.
Kulli anisan wa mursila
Kon wéttali ma ci biir bàmmeel, bu ma xiif ci biir bàmmeel, bu ma sonn ci biir bàmmeel.
Wa taati wa sakinana rawi.
Bu ma wéet ci biir bàmmeel, lépp luy mbugal pusal ma ko biir bàmmeel man Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Wajma lana shamla ma annabi.
Ah, bu ma dekkee nag Yàlla ànd ak Seydina Muhammad.
Waali bi fadlika sanni.
Ànd ak sëtam yu tedd ya, yu tey ya, yu dal ya, yow Yàlla subhanahu wa taala.
Wa widani bi shirbi min xawdi nabi.
Yàlla ne ko inna ataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar, foofu laa bëgg naan.
Ma alladi bi li na xalqu bi.
Ña fay naan mooy ña nga xamante ni ñooy dugg àll yéen, Yàlla nga ma ca boole.
Waxtim lana bi ruyatil dalili.
Waaye Yàlla bu ñu noppee ci yoolu, Yàlla nga muri sa bopp ñu gis sa jëmm ji.
Maara mana wa najjal xabili.
Yàlla nga ñu musal ci biir bàmmeel yow Yàlla subhanahu wa taala.
Wa walidaya walladi xad wulida.
Cheikh na Cheikh Saad boo baax ñaanal na boppam ba ñaan gi bëgg a jeex, mu roof ay way juróom, roof ay taalibeem. Loolu da koy fekk si sidaati fële mu waxoon fële ca geenu inal muraada, dafa ni aduuka ya rabbi bi jaay wajihi an taafira alladi janna saadu abi. Xanaa jeex na, mu ni déedéet, waxfir zunuba naslihi wa walidayhi wa zawjihi wa kullu muntamin ilayhi.
Wa tubsiti xayra jamia ilay.
Aduuka yow Yàlla maa ngi lay ñaan yaa rabbi yow borom sama bi jaahi wajihi ci barke Seydina Muhammad an taafira alladi janna saadu abi, lu Cheikh na Cheikh Saad Bouh musa def ci bàkkaar jéggal ko. Aduuka ya rabbi bi jaahi wajihi an taafira alladi janna saadu abi waxfir zunuba naslihi.
Wa walidayhi wa zawjihi wa kullu muntamin ilay.
Dégg nga, wa walidayhi wa zawjihi wa kullu muntamin ilayhi, képp kuy way juróom, képp kuy soxnaam, képp ku aji ci moom jéggal ko yow Yàlla subhanahu wa taala.
Kon wa walidayya walladi xad wulida.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñëwaat ci xadin farat ni waa walidayya samay baay samay yaay walladi qad wulida ñooñu ñu leen jur ba ca àjjama jéggal leen.
Wa walidahuma ila badil bada.
Wa walidahuma ñooñu ñu leen jur boo toppee seen askan topp seen càll la ba ca yonent Yàlla Aadama jéggal leen.
Wa sixra wal awlaada wal murida.
Képp ku may kuy sama sœur, képp kuy sama jaam, képp kuy sama taalibe jéggal ko.
Wa walidahuma ila badil bada.
Ñooñu ñu leen jur ba ca yonent Yàlla Aadama jéggal leen.
Wa sixra wal awlaada wal murida wa walidahuma ila badil bada.
Waaw, wa kullu muminin.
Wa kullu muminin.
Wa kullu muslimin.
Wa kullu muslimin.
Min ummati nabi.
Min ummati nabi wa kullu umami.
Déggal Cheikh na Cheikh Saad Bouh bas ñaanal na ay waajuram, ñaanal na boppam d'abord, ñaanal ay waajuram, ñaanal ay taalibeem, ñaanal jaam ñi. Loolu xam nga ñu aju ci moom la doyatul. Léegi mu ne wa kullu mu'min, képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah
Wa kullu muslimin.
Xam nga nag Yàlla moo ni woon maamum Seydina Muhammad ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmandey jaam ñi moo tax ma tànn la yónni la yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ya Muhammad inni uarrifuka bi lisaani alxaali maana urujuka ilayya arsaltuka ila nnaasi shahidan wa mubashiran wa nadira wa shahidu mutalabun bi xaqiqatin ma yashhadu bihi fa urika jannati li tushahida ma a'dadtu fiha li awliyai wa urika naari li tushahida ma a'dadtu fiha li a'dai wa ma arsalnaka yow Muhammad illa Cheikh na Cheikh Saad Bouh feeñ doon Seydina Muhammad man jaddahul Mustafa bil irsi akmalahu ya
Sama FM.
In kunta fi rutbatin talu bila xidami.
Au perché dans une station qu'on peut pas escalader avec les jambes. In kunta fi rutbatin taalu bila qidami, bu fekkee nekk nga ci benn rutba, benn martaba boo xam ni Yàlla tël na la fa te eggoo fa ak tànk.
Maami alwali maana njaayo.
An kulli manzilatin.
An kulli manzilatin tunaalu bil xidami.
Laa xarwali xaaliqu.
La xarwali, la xarwali.
Laa xarwali xaaliqu.
La xarwali, la xaaliqu.
Laa xarwali xaaliqu.
La xarwali, la xarwali.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh possède la quintessence de la science des sciences et même la science en est conscience. La xarwali
La xarwali, La garwali.
Être un disciple de Cheikh na Cheikh Saad Bouh est un synonyme de bonheur parfait. La garwali.
La garwali, la garwali.
Tu es la lumière des lumières, celle qui éclaire sans barrière, celle qui nous guide tout au long des ténèbres pour nous amener vers l'éternelle lumière, moom Cheikh na Cheikh Saad.
La garwali, la garwali.
Nuuru nubuwatu alayna la yazul tawarasat lahu fuxulun an fuxul, moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
La garwali, la garwali.
Yàlla ni woon maamam allahu nuuru samawati wal ard masal nuurihi ka mishkatin fiha misbahul misbah fi zujajati zujaja ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka.
La garwali, la garwali.
Yàlla del ni maamam Seydina Muhammad huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida.
La garwali, la garwali.
Teraanga yooyu ak ndam yooyu Yàlla ba mu bëri jox ko Seydina Muhammad, kenn ko doon muy Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
La garwali, la garwali.
Naala ma naala fi sibaahu wala ma yauddu ashara lahu madan min sinnihi.
La garwali, la garwali.
Moo tax Cheikh na Cheikh Saad Bouh possède la quintessence de la science des sciences et même la science en est conscience.
La garwali, la garwali.
Muhdil wara muhyi tariqati jaddihi amma saaduhu wa saiduhu.
La garwali xaalixo.
Moo tax mu ne laa garwa li jomb ma alxaaliqu Yàlla yu'ti bila sababi.
Yuxti bila sababin.
Buy mayee kenn du ni pourquoi, ndax moom moomu lépp.
Bil fadli.
Ci ay ngëneelam.
Faadalani.
Ci la ma gënalee man Cheikh na Cheikh Saad
fil urbi wal ajami.
Ci diggante arab ak keneen ku dul arab ñëpp maa leen gën.
Cheikhu shuyuukhi abi.
Cheikhu shuyuuxi abi, sangu-sang yi mooy sama baay.
Il kunta jaa illa.
Bu fekkee xamoo ko yow mii may déglu ci Zik FM.
Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadal.
Mooy Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel mi nga xamante ni nga moom Cheikh na Cheikh.
Man jadwa.
Ay waay, góor gi wax na baayam, mi ngi wax maamam.
Man jaddu Mustafa.
Ñu ko kan mooy sama mu ni man jaddahul Mustafa, sama maam mooy ki Yàlla tànn bëgg ko boppam.
Bil irsi ak malawa.
Mooy Seydina Muhammad, maa ko doon cig mët.
Yaa xabaza jadwa.
Xayru nabi man faqat nubuwatuhu nubuwatu rusuli min urbin wa min ajami ya habaza.
Yaa xabaza jadwa.
Wa afdalu rusuli man faqat risalatuhu ma fi sama wa sara min sairil umami ya habaza.
Yaa xabaza jadwa.
Kooku la Sëriñ Tuubaa ni nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yu'linu.
Yaa xabaza jadwa.
Baay Sëriñ Saaliwun naqiyun taqiyun salihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil haqqi yuzinu.
Yaa xabaza jadwa.
Amalaka min masra ajalil wara zikra wa ma li karimi gayrihi zalika masra, moom Seydina
Yaa xabaza jadwa.
Wa zaaka masran xaaza azamu rutbatin fama bihi bushra wala bihi bushra, moom Seydina Muhammad.
Yaa xabaza jadwa.
Fama mursilun illa wa bihi marra saidan fa abdalahu tarxiba wal xubba is marra, moom Seydina
Yaa xabaza jadwa.
Wala ala al anwaar qibaariqu nawrihi fa abdalahu taqdima ahamuhum turab, moom Seydina Muhammad.
Yaa xabaza jadwa.
Xallafa Jibril al aminu waraahu fa qarrabahu mawlaahu azam bihi qadra, moom Seydina Muhammad.
Yaa xabaza jadwa.
May mu xool jëmmi Yàlla ba jëmmi Yàlla jeex, moom Seydina Muhammad.
Yaa xabaza jadwa.
Yàlla dee ko lu mu dul fàtte, moom Seydina Muhammad.
Jadwa.
Yàlla jox ko sëriñ sëriñ ni ko dama jox ko xeet wi yow Seydina Muhammad.
Yaa xabaza jadwa.
Mooy sëriñ bi mooy julli juróom képp ku ko alom biir bu la suulee ci biir bàmmeel nga dekke am simaahum fi wujuhihim min asari sujudi.
Sama FM.
La ilaha illallah. Yaa xabaza jadwa.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni aka baax yaa xabba aka baax jaddahu sama maam boobu fi rusuli wal umami yonent yi.
Yaa xabaza jadwa.
Ndeysaan Cheikh na Cheikh Saad Bouh sa sëriñ nee na aka baax sama maam jooju.
Yaa xabaza jadwa.
Fi rusuli wal
fi rusuli wal umami.
Seydina Muhammad moo gën ci yonent yi ndax 124 000 lañ, Yàlla génne ci 313 mu gën leen, Yàlla génne ci 25 mu gën leen, Yàlla génne ci juróom Seydina Muhammad gën leen, moom Seydina Muhammad moo gën jaam yi.
Bakare Jaraman.
Ah maam kookoy Alaaji Malick mi nga xamante ni ndeysaan képp kuy wax ci diine ci école am nga génne fii ci Sénégal, wala boo génnewul ci école am ki la jàngal ci école am la génne.
Aram loo maam Kumba Caam.
Loolu nag man waxuma ko, sama sëriñ ma ko wax, moo ni madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin.
Fawadi wele ma ca gaaya.
Ñu ni ko yow Cheikh na Cheikh Saad Bouh koy wax, mu ni Tiwaawoon fii laa toog ba timis ma gis Alaaji Malick daaraam ji di bëmb di bëmb di bëmb Lépp di leer.
Maodo borom yang yang.
Ñu ni ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh loo wax ci Alaaji Malick, mu ni école am moo gën ci école yi, moo gën ci université yi.
Bakare Daraman.
Ñu ni ko waa wirdu Seydi Hadji Malick nu mu mel, mu awraaduhu fi zikri ma misluhu wirdun.
Aram la maam Kumba Caame.
Cheikh na Cheikh Saad Bou moo baax, Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo baax, moo xam teraanga, moom mboolem zaatat saalihiin.
Fawade wi
Tudd na école Alaaji Malick mi nga xam ne ak pratique ñooy ànd. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni boo pratiqué wird bi doon góor Yàlla.
Sama FM.
Maodo borom yang yang.
Sa turandoo ni wa awraaduhu fi zikri, ñu ni ko waaw, mu ni ma misluhu wirdun, wirdu Alaaji Malick amul benn wirdu bu mel ni moom.
Kon laylal xarubati xaladun fi rajabin sumal munadi yunaadi musmiyan fahima
Allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya wal yaqutati al mutaxaqiqati al xaitati bi markazi al fuhumi wal maani wa nuuri al akwaani al mutakawinati al adamiyi saaxibi al xaqi rabbani albarqi al astaa bi muzni arbaaxi al baaliati al kilo taarudin min al buxuri wal lawaani wa nuuri
wajsiyan abada. ليلى الغروبة هل در في رجب ثم المنادي ينادي مسميا فهما
الحائطة بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إلينا إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.
وجسيا أبدا مدنا. Alaaji Malik ne تنبهوا أن نورا ختم ليلكم قد خلا في خيمة من أدخر القيام.
Bu la neexee nga ni allahumma salli wa sallim ala
وصلي الله إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار.
Waaw waaw. Bàyyi Sëriñ Babacar Sy nee na تنبهوا أن نورا ختم ليلكم قد خلا في قيمة من أدخر الخيام.
وصلي الله وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في الخدم.
وجزيا أبدا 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 مددا. Alaaji Malik nee na xaalal malaayiku abwaaba samaa'i futixat kazal jinaani wa nuuru shamsu fi xizama.
وصلي الله إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في الخدم.
Abadan abada. Wowowoy góor gi demoon Gabon, dem Cotonou, dem Dahomey, dem ni mbar wala bàyyi Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Léegi Sidaati, bala ñoo dem ci góor gi ci Tiwaawan, góor jóge nañ ci góor gi ci Tiwaawan mi nga xam ni moom laa tuddee borom septième gaar.
Aha,
Maa ni woon Alaaji Malick jàng bëri na. Mohamed Seck, Mohamed Seck, yaa ngi en direct, mi ngi mel ne yaa ngi Sen TV. Waaw, ñu ngi lay jël vidéo en direct te suba daa war a, dañ ko war a tasaare ci YouTube bi, ñëpp am ko.
waaw waaw,
Léegi bu ko defee, xam naa ni fi mu ne nii jóge nañ Tiwaawan, si Alxaaji Malick, colonel Samb sama boy bi nga xam ni respecté wul rendez-vous, ca ngoon la waroon ñëw doxi sama yitte yi ma ko sant, waaye xale bu yara diku la, amul benn yar, sama rakk la nag. Waaye fi mu ne nii moom cëru rakk gi naa la ma ci bàyyi Modou Mbaye Samb ni ko delloowaat naa la xale bi, dénkoon nga ma ko ca Touba, waaye delloowaat naa la ko, ndax nag kii ni mu lëjlee ci ñaw noonu la lëjlee ci dëgër bopp. Bu ko defee Mouhamadou Diouf sama waa ji mi ngi woote, mi ngi bàyyi xel bi jotaay. Léegi Mouhamed Seck, xam naa di Touba la ñuy tëjee ndax suñu temps jeex na, te moom mi Ouz moo waroon a jël minuit jëm 2 heures du matin, waaye dani ma may naa la sama heure, mais man mënu maa jël heure am ndax damaa tooy te dama am fu ma war a dem léegi léegi.
ndeysaan,
Bu ko defee bala ñoo jëm ci sëñ Bamba, dañoo am fu ñu war a, dañoo war a dem ci sëñ Touba tëjee ko kii bi, ñu ñëw ci bis bi le 19. Léegi balaa loolu dañuy xam naa ni ma erreur laa def nag, ibbiwuma woon ligne bi. Ah Sidaat, sa soppe dinañ ma mere, man samay soppe dinañ mer, soppe Mouhamed Seck dinañ mer.
Sama FM.
Léegi dinaa ibbi ligne bi, ku am sens nag mooy njëkk a dugg. Benn auditeur laay may war a auditrice. Maa ngi tuub nag bu baax a baax ci ñàkk ibbi gi, ndax émission bi ni mu toll woon wallaay doo mën a ibbi ligne bi. Waaw, ndax courant dafa coupé woon ci yenn ci koñ yi, ñu installation bi xawoon a jël temps, man it ma yéex a ñëw. Loolu waral li ñu bëggoon am ko ci waxtu amuñu ko, te album bi mënuñu ko woon bañ a jàllale. Li ci des sax dama ko denc ba suba incha allah 19h jàpp 21h, waaye mën naa am Ouzeroa, mën naa am suba Sidaat dina ñëw, yow kese yaag Mohamed Seck, yéen ñaar kese, muy wax dara nga wax dara, man it ma wax dara. Le 19h ba 21h suba na gaañi xaar, di ngeen ñëwaat fii incha allah at ki lay aw nga ànd ak moom, nga xam ni an Mohamed Seck rek Nga naan deret kii di la aw. Bu ko defee ñu defaraat studio bi incha allah suba li ñu manqué ñu mottali ko. Dina use nañu may kenn mu dugg. Use moom bëggul kenn dugg ndax xam na ni fi mu ne nii pour ñu dugal kenn day xaw a jafe. Use nañu dimbali auditeurs yi ndax ci lañ bokk. Ñi bëgg a dugg bëri nañu. Am na ku tudd ndeysaan, ku tudd Nafi, soxna Nafi. Waaw, Nafi nan sax nee na mama Nafi, defe naa Nafi Ka jaarika. Waaw, moom mi ngi teewlu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Message yi bëri na, dinaa ci ñëw. Am na téer bu mag ndeysaan bu ñuy bàyyi xel Ous, mi ngi dëkk sànq, mi ngi dëkk pen couture su ma juumul, mi ngi côté xabru ba noonu. Moom it day bàyyi xel bi lay jotaay waxtu bi tembe day yokk rajoom. Cheikh Babacar Sonko sama waa ji, taalibe Sidi Ibrahim bi, borom le 18. Xam na guddi maam Cheikh Rafal bi daa am borom Cheikh Babacar Sonko mooy borom yàllaa fi ne. Waaw, moom borom yàllaa fi ne, moom mooy borom le 19 nag mooy bis bi may kennal Serigne Touba rek tàntal na bi di delloo njukkal sama waaja Sayful Xaddim, di rendre hommage Serigne Saliou Touré lim fi jëf ci Thiès, nga xam ni ñëpp ko xam, missionnaire Serigne Touba la. Ba léegi demaguma këram. Li garaaw mooy di njukkal nit te demoo këram. Demaguma këram, dew ma ci doomam, dew ma ci kenn. Day wane, damay wane ni defuma ko ngir dara. Dinaa fa dem nag, damay bàyyi ba mu jege si, waaw, dem yëgal leen ko. Damay wane ni defuma ko ngir dara, dafa am lu ma gént wala sax ma jeneer ko ci jëmmam. Gént ak jeneer daal laa wax. Xam nga nag du ma sëriñ, damay ragal kenn ni ab sëriñ la léegi, te dañ Sénégal Thiès daa naqaree waxe, waaye bu dul gént daal di jeneer, am na lu ma gént ci sëñ Saliou Touré wala di jeneer Cheikh Mourtada. Lu tax ma koy rendre hommage, ñi ni na leen jaaxal, wallahi lazi laa ilaha illa huwa, lu matul 3 weer gént naa ko. Waaw, moom nag dinaa wéral loolu. Loolu nag dinaa ko nettali, wax nan laa ko génte. Dama koo gént, photom bii génn léegi, am na photom bu bees bu génn bu mu kaalawu sol lu ñuul at lu ñuul, yëre bu ñuul la sol, sol kaala gu weex. Photo boobu laa gént, wallahi lazi, mu tëdd, mu am fu mu tëdd, moom sëñ Mourtada. Loolu nag dinaa ko leeral bis ba. Dama koo gént xëy suba di watu, ni may toogee fi muy watu, doomam woo ma, sëñ Daouda Mbàkke, doomam bu góor woo ma, sëñ Daouda Mbàkke mi, waaw, mi ngi bàyyi xel jotaay bi. Maa ko présenté woon Cheikh Colonel mi. Kon loolu dinañ ci leeral incha allah bis ba at Cheikh Déthié ñu ko ciy rendre hommage bis ba na ko ñu ko waat Serif Sidaat ko ñëpp waajal bis baa ngi noonu. Bu ko defee dañuy dem ci Serigne Touba léegi nag. Bëgg naa may benn auditeur wala ñu jógee ci Serigne Touba rek ñu may benn auditeur ci 88 628 37 37, 88 628 37 37, ñu may benn auditeur. Instant yi nag dama ko tëjaat, instant yi dama ko tëjaat. Ous bësaat na rouge bi, du man nag ous bës rouge bi moom wayee ko dàkkal fi mu ne nii, ndax xam naa day bàyyi ba suba mu ibbi ligne bi. Suba sama émission bi la 19 heures 21 heures ba ngeen ñëwaat ñu doog ko ibbi. Léegi dinañ may nag kenn mu dugg après. Léegi nañu xaar ñu may kenn. Léegi la temps loolu nañ dem ci Serigne Touba Xaadim Rasul.
Waaw, xam naa damay profité rek di nuyu sama mag, sama xarit Ibu Alwali, taalibe Chérif Alwali Mané Ndiaye bu baax boobu. Ndeysaan mu ngi message léegi di teewlu jotaay bi, nga xam ni moom yàlla ak yonent bi rek ko ñor ak mag ñu baax ñi, di ko kontaane bu baax a baax a baax.
Lam yabdu misul mustawa mustawa Muhammadi.
Wa duhuri gadan li shawahidu bi kawni Abdullahi wa huwa shahiru.
Mustawa mustawa Muhammadi Mbàkke.
Sëriñu Cheikh Ibrahima Fall Lamp bañ ko ne kan mooy Seydina Muhammad, dafa ni huwa jalilun qulabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu anjalun
Yabdu misul Mustafa. Cheikh Bamba nee na.
Daate ki ngay way ba ko laajee kan mooy Seydina Muhammad, dafa ni yaftaru fi asnabtisaam kal barqi aw xubbil gamaam wa daxkuhu yajlu zulam kasurajun fi zulami.
Lam yabdu misul Mustafa Muhammadi.
Si daati ki ngay way bañ ko laajee kan mooy Seydina Muhammad, dafa ni huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wa
mislu qattu lam yura walam yura fi siyami. Bàyyi Serigne Saliou Mbacke.
Bañ ko laajee kan mooy Seydina Muhammad, dafa ni moo génn ci 25 yi nga xamante ni yàllaa leen yónni jox leen téere tudd leen ci alquran.
Lam yabdu misul Mustafa Muhammadi.
Ñu ne ko yow Sëriñ Bamba wax ñu 25 yooyu Yàlla lañ, mu ni yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu wa bi kalimika Moussa salihin qadrin wa bi Shuaibin wa Ismaila yallaahu.
Lam yabdu misul Mustafa Muhammadi.
Wali Suleymaana Nuuhin Yunus Yasaa wa Zakariya Yaxya Huda yallaahu Haruna Yusha Ilyas Adama Daawuda Zalkifli Isa Luuta yallaahu.
Lam yabdu misul Mustafa Muhammadi.
Bàyyi Sëriñ Saliou nee na 25 yooyu ñoom la Yàlla yónni jox leen téere tudd leen ci alquran ñuy ulul azm Seydina Muhammad ci
Sëriñ Tuuba nee na lam yabdu misul Mustafa Muhammadi.
Ñu ne ko kan mooy Sëriñ Seydina Muhammad, mu ne kilta yadayha laha sa'yun tulazimuhu bazlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru.
Lam yabdu misul Mustafa Muhammadi.
Moom mi ñu ba ma xoon ci géej gi dañ ko laaj kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dootul am mislal Mustafa ku mel ni yonent bi Muhammad.
Sirran
Ci lu nëbbu
wa jahran
ak lu feeñ.
Fil baraya samadi.
Bàyyi Sëriñ Saliou nee na Yàlla moo bëggatul ku mel ni Seydina Muhammad.
Sama FM.
Madalana lislaamal kufra maay.
Ñu tàllalal islam muy diine wal kufra maxa faral ñu yéeféer muy Seydina Muhammad.
Wa bi nasihaati li kulli sama.
Bàyyi Sëriñ Saliou nee na ñu ngi ciy ommatu rek di ci noos moom ci islam di ci bég moom ci islam Seydina Muhammad a tax.
Yaqudu bi zahiri wal batini man.
Ommatal nañu ko ci zahir ak baatin.
Qad walillahi fi kulli zaman.
Jamono ju ñu nekk ñuy yeesal suñu mbég di yeesal suñu gëm ci Seydina Muhammad.
Xidmatu ani xuyubi azabat.
Billahi bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day tax Yàlla reconnaître.
Wali istiqaamatan wa shafan wa abad.
Day ànd ak istiqaama mooy gëm, ànd ak safwan, ànd ak abat mu sax dàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jaral.
Sama FM.
Libaana kawnu mustawa raisa.
Sëriñ Bamba nee na boo bëgg président di ko wut jàppal Seydina Muhammad.
Li kulli man xad fadlahu rawaza.
Lépp luy ngëneel kenn la ko Yàlla jox muy Seydina Muhammad.
Xul xatamataw fawqa kulli raqaba.
Xamoon ne Seydina Muhammad a gën a kawe képp ku Yàlla sàkk.
Minu siyaara xura kulla man xaba.
Laajal yonent yi kenn ku ci nekk am nga problème ñëw ci Seydina Muhammad.
Muhammadun Misaalu lam yaati.
Muhammad. Misaaluhu lam yaati.
Fi man madaya wa badan la yaati.
Tilka rusul faddalna baaduhum ala baadin minhum man kallama Allah wa rafaa baaduhum darajatin.
Muhammad xanaa xamoo l'islam bu doonoon jëm.
Ndeysaan.
Sama FM.
Tey sant gaayam yi lee bu sëriñ bu ñëwee ca Sëriñ Tuuba da ko naan doo fekke fuñ may neewale bu ñuy xare yaa cay jiit te doo dellu gannaaw.
Waay lii.
Bamba Ahmadu Bamba a gërëm naa la.
Fekke fuñ may neewale
Bu ñuy xare yaa cay jiitu te doo dellu gannaaw. Bamba ndeysaan.
Ahmadu Bamba Gërëm naa la.
Waaw. Doo fekke fu ñu may neewale bu ñuy xare yaa cay jiit te doo dellu gannaaw. Bamba
Waaw.
A gërëm naa la.
Fekke fuñ may neewale xare yaa ci jiitu te doo dellu gannaaw.
Ndeysaan. Waaw.
Bamba Ahmadu Bamba Gërëm naa la.
Waaw. Waaw. Bu lislaam doonoon jëmm tey sant gaayam yi leen bu ñëwee ca Sëriñ Tuuba da ko naanay doo fekke fuñ may neewale ci xare yaa cay jiitu te doo dellu gannaaw.
Sama FM.
Bamba Ahmadu Bamba a gërëm naa la.
Te nga koo yemale foofu bala ñu koo sàcc.
Waaw.
Xam nga wayoon nga sëñ ba seen na sat bi suñu wéttal.
Ah.
Ñu am nun ko waye.
Ndeysaan.
Nga wayeti ko leneen si jaamu Yàlla la.
Waaw waaw.
Nu am neneen nun ko waye.
Wallaay ndeysaan.
Ba way wi fi mu ne nii man bañ ne ma yaa ko way yàggul, tey laa koy doog a yëg. Lañ ma wax ni ma yaa ko way te boobu ba léegi maa ngi koy teg fii.
Dëgg la.
Ndaxte yaa way loolu. Sama jarbaat bi am nu mu ko def ci yow.
Sama FM.
Waaye liñ lay piraté bëri na. Léeg-léeg jël fipp nag.
Ndeysaan.
Bas.
Waaw.
Le 19.
Waaw.
Waaw moom loo koy wax moom le 19.
Le 19 xam nga yaag Cheikh Mbaye yéen a war a diyoo.
Waaw.
Ci Serigne Touba.
Waaw.
Mais bis bi dañ ciy delloo njukkal Cheikh Dee Calaw.
Waaw.
Te xam nga Cheikh Dee Calaw at Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Maanaam bis ba Cérémonie officielle bi bu commencé. Ren dañ koy ubbee kuréelu xasida, bu noppee rek dañuy dem ci cérémonie bi.
Waaw.
Dugg kër Cheikh Déthié Law.
Waaw.
Dugg kër Cheikh Moutala, dugg kër Sëñ Saliou Touré.
Waaw.
Bu ñu dugg kër Cheikh Déthié Law, yaa ngi ma may diyo.
Waaw, moom xam nga sama xarit la.
Boo diyoo ak moom wax li wax ba noppi, ma ni Fadel daa am Fadel son bu ma ko laajoon.
Dama bëgg.
Toj na dinaa xoma lan, toj na dinaa xoma lan. Way woyoon nga ko fii ci bayal. Toj na dinaa xoma noonu loolu garaaw na de.
Loolu sunu bàyyi Cheikh Mbaye Ndiaye.
Waaw, loolu mu waxoon, wax ko léegi.
Batalan ba la ilaha illallah, tey ma wayat nan la ilaha illallah.
Tey batalan ba la ilaha illallah.
Tey ma wayat nan waaw waaw.
La ilaha illallah.
Ah, la ilaha illallah, tey ma wayat nan la ilaha illallah.
Batalan ba la ilaha illallah, tey ma wayat nan la ilaha illallah.
Cheikh Mahfouz Aïdara Samori Touré xam na la, Regal Moussa Molo xam na la.
Batalan ba la ilaha illallah, tey ma wayat nan la ilaha illallah.
Ah, Toj na bi naa ko, toj na bi naa ko, toj na bi naa, toj na bi naa ko, Samori Touré.
Xam na laay.
Déggal Moussa Molo xam na la.
Tey batalan ba la ilaha illallah, tey ma wayat nan La ilaha illallah.
waaw waaw. Cheikh Mahfou ba mu demee Guinée, Samori yaakaar ni ab tubaab la, moo gas kambam nga lal ca basanga di fexeel Cheikh al Mahfou ngir mu màbb ci biir. Ba Cheikh Mahfou ñëwee taxaw ca kaw, diigul diigul. Ba Cheikh Mahfou ñëwee taxaw ca kaw, diigul ca biir. Ba noppi mu naan Cheikh Mahfou, Cheikh Mahfou naan ko Samori Samori moytul tubaab bee Samori moytul tubaab bee Toj na bi naa, toj na bi naa ko, toj na bi naa ko, toj na bi naa, toj na bi naa, Samori Touré.
moo lay mujjee. moo lay mujjee.
Léegi
suñu baay Bay Njaay yal na giseeg yonent be.
Léegi Africa bu Ismaïla Lo.
Ah, Cheikh Saad Bouh, Cheikh Saad Bouh suñu yaakaar.
am nga koo ci way.
Cheikh Saad Bouh
Sang ba ca nim zaate waaw borom saalixiina. Wayoon na la benn yoon ndiki dëkk caay li ma war yóbbu na ma te may na ma nga neen yu fora far fi jëm say soldaar la ñuy doon donte matuñu ko moom lañ bëgg a doone. Saadul ilaayo suñu yaakaar li ñu jébbalu ci yow mooy suñu naataange.
Cheikh Saad Bouh
Guide de l'humanité, révivificateur de la confrérie de son grand-père.
La la la.
Quant à son père, il est plus chance et félicité.
Sunu yaakaar.
Muhdil wara muhyi
Sama FM.
Maamu Chérif Alwale Alwali Mani
Amma abuhu fa saaduhu wa saiduhu moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Baayu Cheikh Al Mahfou suma waajange.
Dëkkoon na ko asamaan di fa biddéew guddi zaman. Góor Yàlla ya fanaane ñaan ngir jur way juru Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Moo defar Cheikh Decalaw gay na guraan ba mu jiitoo ca teen ba naan la wana teen ba ku nekk naan ku naan mand ba ni faax ci dooley Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Maamu Cheikh Al Mahfou doomi Chérif Alwale ba Sëriñu Ibrahima Alwale mooy sa yaakaaro.
Tey Cheikh Yérim dama laa naw sa garaat tax na nga raw rabbaan nga doo ku ndaw ci dooley Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Bésu tabaski la ko cheikhal amaamaam la ko dëppal ay mayam la ko yullil moom Cheikh Yérim
Cheikh Al Mahfou Alwale waaw waaw Sëriñu Ibu Alwali.
Saaxibu saxaa wabsil lahu xazaa'inul amwaali fi jumlatil ayaami.
Yàgg nañu la waxal yaay borom jaloore.
Sama FM.
Te sunuy baay ba tey di le wax jàngi wéy nii di law.
Chamsuddin Yaxya al Kabir al Qalqami.
Boo xoolee Cheikh yi mu cheikhal dañu daan defare ba di dekkal ay néew.
Bun Mulaay Araan Atlan Omar Matqud Qasim Idriss Akbar Abdullahi Kamil Hasan Musanna Hasan Sibti Fatima bint Rasul.
Janjaari Barsa Njaay Mamu neen Njaay
Sama FM. Sama FM.
Bilaay.
Moo fi dekkal bay la Njaay ci doole Cheikh Saad Bouh.
Góor gi xool ko ni ko Ali
Góor gi Cheikh Almar Ngoone Njara Ngoone.
Ami saxru man habba fi zain rajf. Maamu Cheikh Aya moo dégg Ramayta bi ma rama
Mar Ngoone Jara Ngoone. Ah, borom xëy noote.
Moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Cheikh de Calaw Ngoraan xam na Cheikh Saad Bou.
fa fil anbiya wal awliya Wa qad alafu min qabli ma anta alif. Ndeysaan dafa dem Maroc moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
May sa xarima daawur ngewel.
Buuru Maroc am ngan gu rëy, notable yi toog, borom xam-xam yi toog, personnalité yi toog, géwél yi comme Bassirou Thioune rek tim buuru Maroc di ko way. Wante Cheikh na Cheikh Saad Bou, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni ak a neexoon sama taalibe Amar Mawlud Wul Cheybata nekk fii ci jataay bi fii ci Maroc. Colonel Cheikh na Cheikh Saad Bouh laaj Yàlla Amar Mawlud Wul Cheybata fan la nekk. Yàlla xamal ko ni Amar Mawlud Wul Cheybata mi ngi fii Njaago ginnaaw Ndar di sàmm ay gileemam, yéeg ci gileem bu ñu naan
ñu xooli bi jëf yi lépp daal di
Cheikh na Cheikh Saad Bouh jógewul Maroc, dafa tàllal loxoom, loxo bi bëtt océan Atlantique bi yëpp naaw ba Njaago, mu ne Amar Mawlud Wul Cheybata ci kanamam.
ku jébbalu ci moom mbaa ku dëkke di ko way mbaa ku koy bëggee moo la garanté.
Kooku tourné xool ko ni ko alil xufri fi saxri
daal di la yoo
ami saxru man habba fi saxri kafa kafa
li ñu jébbalu ci yow mooy suñu
muxaalif. Maamu Chérif Alwali Maana Njaay moo dégg fa fil anbiya wal awliya laka uswatun qad alafu ma qabla Cheikh na Cheikh Saad Tax il y a d'ailleurs dans l'histoire du soufisme des hommes de Dieu qui n'ont pas connu dans leur enfance les différentes étapes de l'évolution psychologique normale compte tenu des dispositions mystiques précoces dont ils ont été l'objet.
Alwali Njaay. Maamu Cheikh Abdoul Aziz baayu naama Khalifa baayu Saadaati Aydara
Moom Cheikh na Cheikh Saad Sidaati sa sëriñ lii jaaru ci dafa am juróom-ñaari at ni wa qalbi lil anwaaril xuyubi mudabbirun wa fil hadratil qudsi aqwa taatiya. Moom Cheikh na Cheikh Saad dafa am juróom-ñaari at ni Yàlla est-ce que jëlul sama xol sax branché ci xolu doomu aadama yi ma leen di leeral. Ñu ni ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax jooju bëri na. Mu ni déedéet. Qul inna al fadla bi yadillah yuti man yashaau wallahu waasiun alim yaxtassu bi rahmatihi man yashaau wallahu dul fadlil azim. Ngëneel moom Yàlla moo ko moom, moo koy jox ku ko neex, jox na ma ko man Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñu ne ko bindal. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni wa qalbi lil anwaaril xuyubi mudabbirun fi hadratil qudsi aqwa taatiya.
Sama FM.
Maamu Chérif Alwali Maana Njaay Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na bu góor Yàlla yi di réunion ci un n'importe quel lieu céleste bu mu mun a doon tànk teewu ma man Cheikh na Cheikh Saad Bouh préside ko. Basiru Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na réunion boobu du jag du baax. Ñu ne ko bindal yow Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Mu ni bi qalbi ya sirral kawni wal amru muxtafin wa amriya amrullahi muskaana amriya. Sidaat ci sëriñ Nee na wa nawmi xawdul xaybi in kunta naiman wa jalla jalaalul xaybi an xaali nawmiya.
Sama FM.
Sidaat ci sa sëriñ nee na walastu ladal akwaani ra'i xaqiqatan wa in xusta fi mawla taraniya faniya. Sidaati sa sëriñ nee na ida kamala al aqtaabu fi kulli mashhadin fa fi zaati ayni zaati kulli kamaliya.
wala kullal kamaliya Lillahi rabbul arsi.
Maamu Cheikh Aya, maamu Cheikh Abdoul Aziz, maamu Cheikh Mahfouz, maamu Cheikh Buxayda, maamu Cheikh Al Khalifa, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Al Khalifa, doomu Cheikh na Cheikh Saad buuru Nimzaat at Saalihin, maamu Chérif Alwali Maana Njaay mi nga xam ne moo rëdd Nimzaat ni bi say akukin qadimin abnadin fajashin bi tamtamat damdamat maqaama ya ahshi barik lana ardana bi baan ajalin Fahab lana nicmatan tuula niami.
Jërëjëf.
Kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh jàpp raw gi. Kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh bëgg texe gi. Kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi nga xam ne moo jàll lépp gànnaar ñëw Sénégal te duggul gaal. Basiiru Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo jàll gànnaar ñëw Sénégal te duggul gaal. Bàyyi nga ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh bu daan dox ci géej gi day mel ni fasu naaru góor buy dox ci tali. Iza asqata fi bahrin amiqin jara ala wajhihi kal farasil atiq. Sidaati sa sëriñ ñun bu ñuy dem Nimjaat dañuy xaar bag bi, waaye loolu fekk ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Colonel Cheikh na Cheikh Saad Bouh buy jàll ci ndox mi day mel ni fasu naaru góor buy jàll ci tali. Xam nga ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh bu jëlee benn kaasu ndox Jox ko 100 nit ñu naan ba desal bay jàpp. Colonel Cheikh na Cheikh Saad Bouh bu jëlee benn tànk dank teg ci palaat, 100 nit lekk ci ba desal. Iza axada udan yaabisan ahdar rafiyati ay naisan.
Sama FM.
Góor gi defar Cheikh Yérim Ndumbaan bu jàppet bala taxaw mu doonaat arbre d'origine. Yàllaa ko may kun moom buuru Nimzatat Salihin bay Cheikh Talib bu maamu Cheikh Abdoul Aziz Cheikh na Cheikh Saad Bouh ki nga xam ne ku ko bëgg tale naa maa naa la fi sibaahu wala maa yaaudu ashran madallahu min sinihi. Cheikh na Cheikh Saad Bouh asaluhu bi sinihi saada wa aynihi uluma wal ibada wa daalihi dunuwa wa dinil qawim. Cheikh na Cheikh Saad Bouh wa baihi bahaa wa birril azim wa waawihi wusula wal widaat.
Sama FM. Sama FM.
Ku ko bëgg texe moom Cheikh na Cheikh Saad
Sommet FM.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sommet FM, Zik FM Thiès 92.3.
Zik FM. Premier sur les Zik FM et au Sénégal sur le web www.zikfm.sn. Zik FM, partout dans l'univers.
Aca jërëjëf, borom kun a mën borom kano, wax nga dëgg, borom kun ret moo mën borom kano. Aca bala ngaa mën a jaxase ciment ak suuf, da ngay fexee jaxasoog borom asamaan ak suuf, waaye borom nisaar ak saara xiina moom rek a jaxasoog borom asamaan ak suuf. Ci noonu rek lañuy tàggatoo ci tàggoo guddul tàggoo suba 19 19, bu ko defee ñu wax ci bis bi jëm ci le 19. Yaag Mohamed Seck sama waa ji may sa xarit mi ci njobb. Aca jàmm ak jàmm, Yàlla na ko ñëpp am. Sama waa ji Alaaji Ouzoroa, xam naa ni sonn nga waaye bégalal gaañ yi 2 heures du matin. Sama waa ji colonel Samb sarax borom jàmm ñi, tailleur bu mag bi nga xam ni nee naa dinañ daan wax ak sa maam tey, sa baay ba Modou Mbaye la ñuy waxal, waaye nag sa maam moo ni woon sët bu ma am du torox. Sa maam moo ni woon sët bu ma am fii ak fa ñu jëm ndam rek lay am. Sëñ Bamba ko ñaanal, kooku nag mooy Abdou Karim Samb mi yenul Sëriñ Bamba. Koo ma sa yem gaal ga rek yenn na ko, sa maam rek lañ ko yenn, mu yenu ko fii Sarsara ba fii, sa maam rek ko def. Sarax borom jaam ñeeg Saalum ma ca mbul ak Demba war a jooja, yaay sama xarit.
Wa bil bushaaraati duna kaddiyaati nii. Sëriñ Bamba Ahmadul Xadim bàyyi Sëriñ Saaliwu dafa ni Yàlla mooy sama wax, mooy sama noppi, moo may ilham. Maanaam bu may wax man Sëriñ Tubaa ci Yàlla laay wax, bu ma noppee ne tekk ci Yàlla laa noppi. Lahu kalaami wa huwa sumti wa huwa yulhimuni wa bil bushaaraati duna kaddiyaati nii. Tubaab yi ma jàpp sax yaakaar ne ay coono lañ may teg, déedéet, ñu ngi may bégal.
Sama FM.
Man Sëriñ Tubaa Xaadim Rasul sama lépp mbég la. Wa umri ilal jinaani iidu, sama àddina bii ma nekk di ci dund ba àjjana lépp feet lay doon. Wa umri ilal jinaani.
Asaada lillahi wa saadal wara. Man sama waajanga saalixin na aate di nelaw, ku ñëw mu faj sa aajo. Cheikh Saad Bouh lañu Yàlla booleel muy faj sunu aajo. Ku dili demal ba ni musaat Cheikh Saad Bouh nga fa, ku dem mu faj sa aajo.